Li sa waay di commencer toujours nañu ñaan sa waay di oo Yàlla, te nga xam ne mu doon ay discours yoo xam ne dañu nekk dans un état laïque. Demander secours à Dieu. Deux, il faut faire recours à la méthode antimicrobienne. Lii nii munu fee ñàkk, buñ ko deful dañuy feebar. Mais trois aussi, il faut faire un détour à la tradition. Yàlla daf ci wax lu leer, mu ne amul dara loo xam ne nii dina la dal te nekkul ndigalu sa borom, te yow mi nga xam ne nii dangaa gëm sa borom, dinaa leeral sama xol. Kon Omar, del wax gaay yi ñu ñaan, ñu leen di delloo ci Yàlla.
Yàlla nañ Yàlla musal ci corona, musiba ak balaa, coono COVID bi ñuy jànkoonteel. Delluwaat di ñaan képp kum fi daal, Yàlla nga jóg ci barke Muhammad. Feebar bi jommatul kenn de, ñëpp lay daal, muy góor mbaa jigéen, noir blanc, ñëpp lay faat. Ku yabu fagaru gaaw ngir mën si mucc, di raxasu ba seet, toog sa kër te moytu surtout rassemblement bi lay bañ. Kon nañ ko xeex, di ñaan Yàlla nu mu gën a gaaw lépp jeex. Yàlla, sa jaam yi sonn nañ te kenn joobatul, jumaa yi lépp tëj, église yi tëj, sa ndaw ñi jàngatuñ, médecin yi sonn nañ. Yërëm ñu tey maam, sa doole xajul ci benn jaam, li wóor na dunia. Oh my God, on est tous épuisés, affolés, on a peur d'être tués par cette pandémie. Oh my God, sa jaam ñaa ngi jeex.
Dans une bataille psychologique, nul besoin de jeunes inconscients. Le respect scrupuleux des mesures ne peut se faire que par une obligation de conscience. Ñun ñoo mën a jàppale suñu bopp, te pour ñu mucc ci feebar bi, nañu respecter règle d'hygiène, takk suñu masque saay suñu génnee, tey raxas suñu loxo saay suñu ñëwee, moytu rassemblement bi.